بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat nag ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana ci mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañ ko ñi ci jàngal nag téere wam solo, muy kitaabu tawxiid, mooy téere kennal Yàlla, wéetal ko ci jaamu gi nga xamante ni war na ca ñun ñu jaamu ko. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu yeggoon ci buntu wu mag woowee borom téere wi ubbi ci téere wi de deppee ko baabu shafaa, mooy buntu woo xamante ni li mu may jàngal di la ko jàngal, mbokk jullit wi, mooy lan mooy rammu, lan mooy rammu gi nga xamante ni l'islam d'accord na ca, waaye yan ñooy rammu yi nga xamante ni l'islam dàq na ko, d'accord ci benn yoon. Bu la neexee it nga ne bunt wi daal dalay jàngal rammu gi wér ak gi nga xamante ni sasa dina nekk bokkaale. Ñu jëloon ci nag am mbastal bu xaw a yaatu ba taxawoon ca fa ñuy wax nag xaaju ramm yi nga xamante ni Yàlla mu baax mi moo ko jagleel yonant bu tedd woowee di Muhammad ibn Abdillah al Qurashi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu waxoon la ni ramm yi nga xamante ni Yàlla jox na ko yonant bi alayhi salaatu wassalaam, dañu koy xaaj ci ñaari xaaj. Xaaj goo xamante ni bi ca jiitu muy xaaj ñi nga xamante ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ni xaaj yi daal Yàlla mayu ko kenn, kenn, kenn ku dul Muhammad ibn Abdillahi al Qurashi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mooy ramm gi Yàlla jagleel yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, keneen amu ci leneen wala leen. Ñu waxoon la ni xaaj yooyu, xaaj boobee ñetti tomb la wala boog ñetti façon gi ramm la yoo xamante ni nag yonant bi rek lañ ko may. Ba ca jiitu moom lañu taxawoon, muy alshafaa al uzma, muy ramm gu mag gi bi nga xamante ni Alquran mu ko tuddee almaqam al mahmud, mooy taxawaay gi nga xamante ni, barab gi nga xamante ni ñëpp, ñëpp, ñëpp ci mindaafoon yi dinañ ci gërëm yonant bi, daal di koy sargal. Ndax nag yowmal qiyaamati bu taxawee, laata Yàlla di ñëw di atte diggante jaam yi, dina tar lool ci jaam yépp. Naam, dina tar ci jaam yi, ndaxte nag jant wi de Yàlla dina ko jege ba mu jege lool, lool, lool bopp ya. Naam, bu boobaa nag ñaq yi di bas-basi ci nit ñi, ñenn ñi dina dem ba ngalab leen, yegg seen gémmiñ, ñenn ñi mu yegg seen dënn, ñenn ñi seeni jumbax, ñenn ñi, ñenn ñi, ñenn ñi. Naam, bu boobaa mu tàng jër. Naam, coono gi métti, taxawaay bi métti. Ca booba ci la ñenn ca ñu taxaw ca taxaw boobee daal di wax ak ñeneen ca ñoom, ne leen nañu dem ca ñoo xamante ni dinañu mën a ñaanal borom bi, rammul ñu ba borom bi ñëw daal di ñuy atte lii daal di teggeeku suñu kaw. Naam, ci loolee ci la ñuy dem ci yonent yi, tàmbale ci Adama, naam, toftale ci Nuux, toftale ci Ibrahim, Muusa, Isa, ba mujj bi ñëw ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Bu ñu ñëwee ci moom nag, moom yonent bi mu ne: ana laha, naam, man maa ko moom, mooy rammu gi maa ko moom. Ci lay dem rot ci suufu arash, daal di sujjoot. Yàlla subhanahu wa taala ne ko: irfa rasaka, sal tu'ta washfa tushaffa. Naam, Yàlla ne ko: yëkkateel sa bopp, aha, sàkkul ñaanal ñu may la, rammul ñu, wala boog ñaan sàkkul rammu ñu may la ko. Ci loolee ci lay rammu nit ñi, Yàlla daal di dikk, daal di atte nit ñi.
Loolee moom rek, moom rek lañ ko jagleel. Moo tax mu ne ana laha, man maa ko moom, ana laha, man maa ko moom. Yow nag fii, mbokk jullit bi, mën nga laaj aw laaj, wala yow ndongo daara ji laaj aw laaj, mu nekk laajub xam-xam. Naam, ne li jiitu woon waxoon nga ñu ni ramm moom, ki ñuy ramm moom, il faut rek mu nekk jullit, nekk koo xamante ni waa tawxiid. Rotaloon nga ci ay wax wala boog xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sax yaxu alquran al karim. Ñu ne la waaw, loole de jiitu woon nañu waxoon ko. Nga toftale ci laaj nag ne waaw, bu nekkee ni loolu la ñu wax ne ramm moom ke ci njëriñoo rek mooy jullit, ku nekkul jullit du njëriñoo ci ramm. Waaw, nan ngay def ak ramm gu ni men? Mooy yawmal qiyaama bu nit ñi taxawee, ñi fay taxaw coono gi dab leen, ñenn ñi jullit lañu, ñenn ñi yéeféer lañu. Bu nekkee ni yonante bi dina ramm ba Yàlla ñëw atte leen, kon loolee lu muy tekki mooy yéeféer yi dinañu njëriñoo ci ramm gu ni men. Te waxoon nga ñu ni ramm moom kenn du ci njëriñu ku dul jullit. Lan mooy tontu lu ni men? Bu boobaa ñu ne la laaj gu am solo la, waaye tontu wi nag mën na am ay anam yu bari. Naam, tontu wi boroom xam-xam yi tontu nañu laaj wu ni men ci ay tontu yu bare te wute. Benn, loolee ramm gii nekkul ramm goo xamante ni da lay muccal ci safara, nekkul lu ñu tuddee shafaatu najaat, nekkul ramm goo xamante ni da lay muccal ci safara be doo ci dugg, wala boo ci duggoon daal di ci génn. Déedéet, ramm bi lenn rek la, mooy ramm nit ñi ñaan borom bi ngir mu ñëw rek atte leen. Loolu rek la. Non, naam, muy benn. Ñaareel wi mooy ni ramm bi mën nañ ko seppi ci li ñu waxoon, mooy ni lay yi ñëwoon ci alquran ak sunna, ñu boyal ko, ñu tuddee ko al umum, ñu boyal ko, mu nekk ay généralité comme nu tubaab yu bon yi di wax. Naam, mu nekk loo xamante ni dañ ko boyal. Ramm yooyu dañoo, ni ñu ko boyalee woon mooy ni benn yéeféer, benn yéeféer du njëriñoo ci ramm. Waaye nag ñu indi benn, am luñ ci seppi, lu tubaab bi tuddee exception. Ñu daal di ci génnee nag bileme ramm. Mooy lan? Ramm bépp ramm jullit rek moo ci mën a bénéficier, ba mu des ramm gi nga xamante ni yonent bi dina ko ramm ña taxaw ca bés penc mu tar lool ca ñoom. Bu boobaa dina ramm nag ñëpp daal di ci njëriñoo, moo xam jullit ñeeg yéeféer yi, pour Yàlla ñëw atte leen. Loolee daal di jeex taxawaay googe. Muy benn. Muy ñaar. Ñetteel wi mooy rammu gi yonent bi di rammu ñoo taxaw foofe, ñu tuddee ko al maqam al mahmud, wala ñu tuddee ko al shafa al kubra wal uzma, mooy ramm gu mag gi nga xamante ni nit ñi bu ñu taxawee ci bés penc ba mbir mi tar, yonent bi dina ñaan borom bi mu ñëw atte. Ramm googee cëb cosaan, cëb cosaan jullit ñi ñoo ko ñaan, cëb cosaan jullit ñi ñoo ko ñaan. Naam, jullit ñi ñoo ñëw. Kon lu ko yonent bi di wax rek, mu ne yuhbasu almuminuun yawma alqiyama hatta yuhimmu, naam, bi dalik. Mu ne dañuy taxawal jullit ñi yawma alqiyamati ba mbir moomee nag daal di leen jur ci ñoom li di njàqare ak tiitange. Yaquluuna law istashfa'na ila rabbina, naam, fa yurihuna min makanina fa ya'tu Adam ila axiri alhadith. Mu ne jullit ñi dañ leen di téye yawmal qiyaama, mooy taxawaay googee mu metti lool ba tiitaange dal leen, tiis dal leen, njàqare dal leen, ay métit métit yu tar daal di leen di dab ca loolee. Bu boobaa nag ci la ñuy wax ñoom ne bu ñu sàkku woon ku ñuy rammu si suñu borom, mu daal di ñuy yëkkatil métit métit gi ñu taxaw, wala boog taxawaay gu métti gi mu noppal ñu ca. Ci la ñuy dem ci Adam. Kon hadis boobee loo ci dégg moo ni jullit ñi ñoo njëkk a jël, ñoo njëkk a jël décision ne dañu dem, nañu dem ci yonante yi. Bu ñu demee nag foofee, comme que ñoom ci mbooloo gu jaxasoo la, ñoom ak ñeneen ñoo ci nekk. Bu nekkee ni Yàlla dina ñëw wala boog rammu dina am, ñoom ñëpp dañ ciy dugaale. Mooy ni daal ci cosaan rammu gi jullit ñi moo tax mu jóg, waaye nag yéeféer yi comme que ñu ngi nekk ak ñoom ca barab boobee, ñoom dañuy toppa dugg ci mbir mi rek. Lii mooy tontu laaj wu ni mel, muy laaj gu am solo. Kon boog rammu gu jiitu woo xamante ni Yàlla jagleel na ko yonent bi mooy rammu bi. Bu ca topp nag, mbokk jullit bi, mooy alshafaa li ahli aljanna hatta yadxuluha, mooy ramm goo xamante ni nag Yàlla da koy may yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy mu rammu nag Ñi nga xamante ni Yàlla atte na leen ba may leen, yërëm leen, ba war leen dugal, di leen dugal ajjana, mooy waa ajjana. Dinañ leen rammu pour ñu mën a dugg ajjana. Lan mooy loolee? Mooy ni waa ajjana ñooñoo, bu ñu ñëwee nag ba ñu atte leen ba pare, ba ñu xam ni ñoom seeni dëkkuwaay mooy lan? Mooy ajjana. Bu ñu ñëwee ba ci ajjana foofe, dañuy fekk bunt yi daal di ne ràpp tëju. Naam, dañuy fekk bunt yi ne ràpp daal di tëju. Naam, bu boobaa nag ci la yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di ñëw daal di ràmmu ngir ñu ubbi bunt yu ni mel, ñoom ñu mën a dugg foofe, nekk ci xewal yi nga xamante ni Yàlla bu baax mi dencal na leen ko foofe. Di nga ma ne loolee lu koy firndeel? Ñu ne la yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moo may wax ni aati baabal janna yawma alqiyama, mu ne dinaa ñëw yawma alqiyama, ñëw nag dikk ci buntu ajjana. Naam, fa astaftixu fa yaqulu alxaazin: man anta? Fa aqulu: Muhammadun. Fa yaqul: bika umirtu laa aftaxu li ahadin qablaka. Mu ne man dinaa dikk ñëw ci buntu ajjana. Bu boobaa mu ne fa astaftixu, ma sakku ñu ubbil ma buntu gi. Bu boobaa nag ki nga xamante ni moom nañu teg foofee muy garde buntu woowee, ñu tuddee ko alxaasin, muy ki garde buntu bi, mu ne ma: man anta? Yow yaay kan? Yow yaay kan? Xoolal rek mbokku jullit bi, kii mooy sayyidul mursalin, mooy moo gën ci mbindaafoon yi, gën ci yonante yi. Bu fa ñëwee bëgg a dugg, dinañ ko laaj: yow kan la? Waaw, boo toogee nag dégg dëkk bu mel ni Sénégal, koo xamante ni du yonant, naam, gisul yonant, naam, musul dëkk dëkk koo xamante ni sax mu gisul yonant, gisul yonant, mbokk jullit wi, naam, gisul sahaaba, naam, gisul taabiin, naam, gisul sax ñu gis ñooñu, gisul leen, ñëw ci axiru zaman, naam. Kookee ku mel noonu ñëw naan damay ñëw àjjana, dugal nangam sangam, duggee nii nangam ak sangam yu ni mel. Wax yooyu dina doy waar trop, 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 trop ci ku mel ni man ak yow, xam lii di déglu lu mel noonu, wala di ko dégg, wala sax di watatu di topp wax yu ni mel. Loolu dina doy waar. Man anta, loolu la alxaasim bi di wax yonent bi, yow yaay kan? Naam, bu boobaa nag mu ne ko Muhammadun, man may Muhammad. Bu waxee loolu, kooke ne ko bika umirtu, yow lañ ma digal ma ubbi, bika umirtu, yow rek lañ ma digal, yow rek lañ ma digal ma ubbil ko. Laa aftahu li ahadin qablaka, du ma ubbil kenn jiite laataa ma lay ubbil. Déedéet, du ma jiital kenn ci ubbi laataa ma lay ubbil. Mooy ni yow lay njëkk a ubbil. Bii le shafaa, bii le rammu, mooy rammu waa àjjana ngir ñu ubbil leen nag buntu àjjana, ñu mën a dugg ci xewal yooyu Yàlla dencal leen. Bii yonent bi rek la ko Yàlla jagleel, keneen amu ci dara. Naam, ñetteel wi, wala boog ñetteel wi mooy ashafaa, shafaatu li ammi Abi Talib, mooy ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dina rammu bay taxam boobee yaroon ko gannaaw gi nga xamante ni way juram bu góor Abdullah gaañu na te sa lata sax lu yonent bi di gën a àdduna, ci lu gën a wér ci waxu borom xam-xam yi. Ginnaaw loolee kii di ndeyam gaañu teel, fekk moom 6 at. Ginnaaw loolee maamam yore ko di Abdul Muttalib. Ginnaaw loolee mu gaañu moom Abdul Muttalib. Ginnaaw loolee nag bay taxam boobee di Abu Talib daal di koy yor, yor koo xamante ni bëgg ko taf ko ci boppam. Ba mu gaañoo nag Abu Talib boobee, nit ñi di ruumalaat ay wax, ñenn ci yéeféeru Makka ne kii nu mu sonne ci yow, kii li mu def ci yow, kii moo doon dox sa digganteeg nit ñi ba kenn mënul teg sa ci yow loxo, kii ban njëriñ nga ko amal léegi? Ndaxte nag nee nga ku deewul sa diine ji safara lay dëkk, des fa day man da paj. Naam, kii nag lan nga koy jariñ ci bu nekkee ni li ngay wax dëgg la? Amul benn njëriñ, li mu doon def ci yow yëpp dem na nekk pënd. Naam, bu boobaa nag ci la moo tax yonent bi daal di ramm ku ni men, yow ramm ku ni men ba li nga xamante ni mbugal gay tabbi ca moom ci biir safara. Naam, mbugal moom day tabbi ca moom, ndax képp koo xamante ni dee na ci beneen diine, naam, bu nekkul diine l'islam, kooke moom day nekk ci ñay perte, day bokk ci ñi nga xamante ni seeni kër mooy safara. Moo xam lu mu mënti bokkal ku baax, naam, na nekk bàyyi yonant, na nekk ndeyu yonant, na nekk doomu yonant, na nekk soxna yonant. Te yii yëpp ñu la wax fii am na ci Alquran li firndeel ni ñu ni men dinañ dugg safara. Bàyyi yonant dina dugg safara, naam, Ibrahim muy Azara, bàyyam boobe safara la jëm. Ndey bi yonant dina dugg safara, naam, Doomu bi yonent dina dugg safara, naam, soxna bi yonent dina dugg safara. Moo xam loo mënti bokkal ku baax, loolee du la jëriñ benn yoon. Ala kulli haal, yonent bi kii di Abi Talib, yonent bi dina ko rammu nag. Ndax rammu la goo xamante ni da koy génnee safara dugal ko àjjana? Déedéet, ndax nag laa yadxulul janna illa nafsun mumina, mooy ni sa àjjana moom kenn du fa dugg lu dul bakkan goo xamante ni dee na ci lislaam, dee ci tawxid, dee ci diine yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaye rammu gi mi koy rammu mooy lan? Mooy da koy rammu ngir mbugal googee ñu koy mbugal ci safara, ñu wàññi ko, daal di koy woyofal, woyofal goo xamante ni nag, aha, nan lay demee? Yonent bi nee na dinañ ko woyofal ba mu nekk ci dax daax min naarin. Mooy lan? Mooy dax daax? Tey jii bu doon taw, mbokku jullit bi, taw a taw ba taa, buy taa ngay xuus ci ndox bi, bu demee ba ndox mi yegg sa dojoor, ndox mi yegg sa dojoor, loolu lañ tuddee dax daax min al ma. Dax daax min al ma mooy ni ndox goo xamante ni taana ba yegg say dojoor, loolu mooy dax daax min al ma. Loolu la arab tuddee dax daax ci ndox. Kii nag moom dax daax min naar lay am, mooy ndox goo xamee, mooy safara goo xamante ni dina yegg ci dojoor ji, naam, di ko lakk moom ba yuuram gi nekk ca kaw bopp bi, yuur bi di bax, naam, yaxli minhu dimaaguhu, yuuram gi nekk ci bopp bi di, naam, di bax ca loole. Lii mooy rammu gi ko yonent bi di rammu. Mën nga wax nag fii ne waaw, yéen a waxoon fii nii lii di shafaa, lii di rammu moom il faut que rek mu am ay charte. Bokkoon na ci charte yi mooy almashfuu lahu, mooy ki ñuy rammu il faut mu nekk waa l'islam, il faut mu nekk jullit. Te Abu Talib nag ñëpp xam nañu ba muy gaañu, ba yonent bi ñëwee fekk fa ñi mu fa fekk, Abu Jahlin ak keneen, ne ko: yaa am, qul laa ilaha illa Allah kalimatun uhaajju laka biha inda Allahi. Ne ko: yow sama bay tax, waxal laa ilaha illa Allah, ne amul ku ñuy jaamu, jaamu ji di dëgg, amul lu ñuy jaamu, jaamu ji di dëgg ku dul Yàlla subhaana. Waxal loole, bu nekkee wax nga ko de, fekk mu ngi ci lalu sukkuraat, bu nekkee ni wax nga ko loolee, dina ko layoo ca kanamu borom bi, dinaa si sukkandiku ci kanamu borom bi ngir mu jéggal la, baal la, dugal la ajjana. Bu boobaa ci jamono jooju Abu Talib di ko xool, di xool ñaar ñële ñooñu naan ko: ndax atargabu an millati Abdul Muttalib, ndax da nga fi bàyyi diine Abdul Muttalib, mooy diine jaamu keneen ku dul Yàlla? Te loolee ba muy gaañu mu ne: ana ala millati Abdul, huwa ala millati Abdul Muttalib, mu ne moom mu ngi ci diine Abdul Muttalib, moom dee na cëb tedd ca loole, ci la dee ca loole. Naam, kon boog ñun ñëpp xam nañu ni Abu Talib ak li mu defal yonent bi yëpp, ci beneen diine la dee, muy diine jaamu lu dul Yàlla. Te waxoon nañu ne ràmm moom ka cee mën a njëriñoo, il faut rek mu dee ca l'islam. Kon boog nan la ñuy méngale ñaari wax yu ni mel? Dafa mel ni am na juwaat la gu dox seen diggante. Ñu ne ci li jiitu, ku ñuy ràmm dafa war a nekk waa l'islam, naam, muy benn. Ñaareel bi ñu ñëw ci fii ne Abu Talib mi dee ci leneen lu dul l'islam, yonent bi dina ko ràmm. Kon boog dafa mel ni wax ji am na jood la. Ñu ne la déedéet, mbokk jullit bi, loolee lu dëggalal ni Yàlla du gërëm, naam, Yàlla du may ñu ràmm kenn ku dul koo xamante ni moom mardiyun inda Allahi jalla wa ala, mooy koo xamante ni Yàlla gërëm na ko. Te yéeféer nag, ku dee ci kéeféer, kooka Yàlla gërëmu ko. In takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al kufr. Yàlla mu ne boo leen weddee, na ngeen xam ni Yàlla soxlawu leen. Naam, boo leen weddee lank kaare, na ngeen xam ni Yàlla soxlawu leen. Déedéet, du waa Sénégal, du waa Gambie, du waa Arabie Saoudi, du mbooleem nit ñëpp ñi nekk ci suuf, bal du mbooleem nit ñëpp, tàmbali ci Adama ba ci ku mujj ci doomam yi, tàmbali ci mboolem mi dafoon yi, malaaka yi, jinne yi, ñeneen ak ñeneen, kenn la ci Yàlla soxlawul. Yàlla mooy as-samad, te ñoom ko ca jël mu ngi soxla Yàlla ci bépp jamono joo xamante ni mu ngi dund. Mu ne nag: in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum, boo leen weddee xam leen ni Yàlla de woomal na, soxlawu leen benn yoon. Wala yarda li ibadihi al kufr, te nag moom borom bi du mas a gërëm ci benn jaamam yi, ci benn ci jaamam yi, du mas a gërëm ci jaamam yi ñu weddi ko. Kon boog Yàlla gërëmul yéeféer, kon boog Yàlla gërëmul Abdul Muttalib. Kon boog ku ñu gërëmul kookee di Abdul Muttalib, nan la ñu mën a waxee ni yonante bi dina ko ràmm? Ñu ne la loolee amul juwaat loo. Déedéet, amul benn juwaat loo. Li tax amul juwaat loo mooy ni ràmmu gi ñuy ràmmu Abu Talib, ramm googee nekkul shafaatu najaa, déedéet. Nekkul ramm goo xamante ni da koy muccal ci lan? Ci mbugalub Yàlla, déedéet. Nekkul ramm goo xamante ni da koy muccal ca safara, déedéet. Waaye ramm la rek goo xamante ni dana des ci safara, ñu woyefal ko. Naam, loolu rek la. Muy benn. Ñaareel wi mooy ni ñëw na sax ci, rot na ci yenn ci waxu borom xam-xam yi, ñu ne ànd ak luñ koy woyefal lal mbir mi yépp, mooy woyefal bi mooy boo xoolee ñeneen ñi nekk ci safara moo leen gën a woyof lii di mbugal. Loolu rek lay tekki. Loolu rek lay tekki. Boo xoolee ñeneen ñi nekk safara, ñoom Firawna ak ñoom Abu Jahl ak Abu Lahab ak Haamaan ak Qaaruun ak ñeneen ak ñeneen, boo leen xoolee nga nattable mbugal gi leen dal dab foofee ci safara ak mbugal gi wàcc ci Abu Talib, Abu Talib moo leen di gën demin, te baaxul nag ak demin moom, te moo leen di gën demin. Naam, loolu rek lay tekki. Te borom xam-xam ñenn sax nee nañu ànd ak woyefal googee ñu ko woyefal, boo ko nattableeg ñeneen ñi nekk biir safara, moom sax du yëg loole, moom du yëg ni moom sax mbiram woyof na. Moo tax ñu ne luy tekki loolu, ñëw na ci hadis yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi di wax: inna ahwana ahli nnaar, naam, adaban, naam, man lahu na'laani. Mu ne yonent bi ne am na ko ku gën a néew, naam, ki gën a néew mbugal ci safara yawmal qiyaama mooy koo xamante ni dafa sol ñaari dàll, yore ñaari woro, ñaari woro la yore, naam, min naar yaghli minhuma dimaaguhu kama yaghli mirjal. Naam, mu ne ñaari dàll yooyee mu sol noonu, bu ko solee lii di yuuram dafay bax, dafay bax comme ni nga xamante ni cin woo teg ci taal ba mu takk, naam, nu muy baxee. Wa maa yara, xoolal, mu ne maa yara anna ahadan ashadda minhu adaban. Mu ne moom jàppul ni, ànd ak ni mu gën a woyof ñeneen ñi mbugal, waaye moom jàppul ni kenn, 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 kenn gën na ko tar mbugal. Moom jàpp na ni biir safara moo fa gën a tar mbugal. Naam, wa annahu, naam, mu ne du jàpp ni, maa yara anna ahadan ashadda minhu adaban, du jàppul ni kenn, kenn, kenn gën na ko tar mbugal. Moo tax ñenn ci borom xam-xam ñu ne moom ànd ak woyefal googee yëpp du yëg ni moom am na woyefal. Muy benn. Ñetteel bi tontu wi mooy, aha, naam, ñëwoon na ci lu jiitu ni yéeféer kenn du ko ramm, waaye Abu Talib boobee dañ ko cee seppi, lu tubaab tuddee exception, mooy nga boyal atte daal di ci seppi. Moom dina njëriñoo ci rammu yonent bi, waaye nag naam, njëriñ goo xamante ni du ko génnee biir safara, fa lay des, waaye nag muy gën a woyof ñeneen ñi nekk biir safara li di mbugal. Biit muy ñaareel wi, biit wala boog ñetteel wi, façon rammu la goo xamante ni Yàlla yonent bi rek la ko may. Kon boog ñett yii ci façon rammu yonent bi rek a ko am, mooy rammu gi muy rammu njëkk rammu ba nit ñi taxawee laata Yàlla di ñëw di leen atte. Rammu googee moom rek moo ko moom, mooy ashafaa al kubra, mooy rammu gu mag gi nga xamante ni day nar kàpp mbooleem mindaafoon yi. Ñaareel bi mooy waa ajana, bu ñu demee ba buntu ajana, ñu ñëw ba buntu ajana yegg si foofee, dañuy fekk buntu wi tëju. Bu boobaa yonent bi mooy ramm ngir ñu ubbi, nit ñi mën a dugg. Boobee it Yàlla yonent bi rek la ko jagleel. Ñetteel wi mooy rammu gi muy rammu yéeféer googee di Abu Talib di bàyyi xam, ndax nag keneen du rammu beneen yéeféer, waaye moom dina rammu Abu Talib, rammu goo xamante ni nag li mu koy jural ren la rek la, mooy dina des biir safara, waaye muy gën a woyof ñeneen ñi ca nekk ak mbugal. Ñett yi borom xam-xam yi dëppoo nañu ni yonent bi rek la ko Yàlla jageel. Am nag yeneen façon ay ramm yoo xamante ni borom xam-xam yi werante nañu ndax yooyu façon ramm ndax yonent bi rek lañ ko jagleel, wala ñeneen ñu nekkul yonent bi, wala keneen ku nekkul yonent bi mën na ko ramm, muy ay ramm yu yeneen yoo xamante ni borom xam-xam yi werante nañu ci loole. Naam, bokk na ca loole mooy ramm gi nga xamante ni moom alayhi salaatu wassalaam dina ko rammu ay nit yoo xamante ni ci xeetam la ñu bokk, muy ci xeetu lislaam la ñu bokk. Ñu rammu leen ba kenn du leen di xisaab yawmal qiyaama, kenn du leen xisaab, mooy ni kenn du jël seen jëfi. Xisaab mooy lan? Mooy jël jëfi daal di la koy gaaral nag ne ah, diw sang diw, yow yaa defoon nangam ak sangam, bés sangam, ca place sangam, ca heure sangam, yaa defoon nangam ak sangam. Loolu mooy xisaab. Bu nekkee jullit wi, Yàlla da koy may tawfiq, mu ne i rabbi alamu, naam, aarifu Waaw, wax nga dëgg de, borom bi loolu xam na ko. Yàlla won ko ko, won ko ko, ne ko diw ak bis sangam yaa def nangam ak sangam, yaa wax nangam ak sangam ci ay ñombe, ci ay mbóosóor, ci ay safaan. Bu boobaa jullit wi Yàlla bëggal yiw dafay d'accord ne naam, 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 naam. Loolu muy xisaab boo xamante ni dina ko defal jullit. Ginnaaw gi nag Yàlla ne ko: qad satartuha alayka fi dunya fa sa aghfiruha laka al yawm. Ne ko ah, lii de nëbboon naa ko yowmal ci àdduna ba kenn yëgu ko woon. Comme néew la ko nëbbeeloon yowmal ci àdduna ba kenn yëgu ko woon, noonu laa la koy baalelee, noonu laa la koy baalee fii. Kooku mooy jullit bi. Bu nekkee ku mu bëgg mbugal nag, bu boobaa moom dafay indi bàkkaar yëpp tegal ko ko nag, commencé loolu lañ tuddee al munaqasha, commencé werenteeg moom ca loole. Ginnaaw gi mu dugal ko safara. Am na nag ñoo xamante ni ci jaami du ñu passé ca loole, Yàlla day ñëw rek dugal leen àjjana. Ñooñu ñooñu la ñuy wax ni yadxuluuna aljanna bila xisaabin, dañuy dugg àjjana sans sax ñu gaaral leen jëf yooyu nu ñu mel. Am na nag ñoo xamante ni ci xeetu yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, yonent bi mooy rammu ñaan borom bi rammu ba lu ni mel muy xisaab boobee dañu ci jaar. Ah, lii tegtale loolee mooy benn xadis bu nekk ci Buxaari ak Muslim, xadis bu gudd. Yonent bi da ciy wax nag: thumma yuqaalu ya Muhammad, mooy ba mu sujjotee ci kalamu arash di sabbal Yàlla, di bakk Yàlla, bakk yu yoo xamante ni xamu ko woon laata muy sujjotal borom bi subhanahu wa taala foofee. Ginnaaw gi mu ne dañ may wax ni: ey yow Muhammad, yëkkatil sa bopp nga ñaan ñu may la. Naam, nga ñaan nga ñu may la, nga sàkku lii di rammu ñu may la ko. Mu ne fa arfa'u rasi fa aqul, mu ne bu boobaa nag damay yëkkati sama bopp daal di wax. Lan lay wax? Ummati ya rabbi, ummati ya rabbi, ummati ya rabbi. Day wax ñetti yoon, bamtu ñetti yoon ne sama xeet, yow sama borom, ñett wax ko ñetti yoon. Mu ne fa yuqaalu ya Muhammadu adxil min ummatika man la xisaaba alayhim min albaabi al ayman min abwaabi aljanna wa hum shurakaau nnaas fi ma siwa dhalik min al abwaab. Mu ne ginnaaw gi nag Yàlla ne ma: Muhammad, yow Muhammad, dugalal ajjana si sab xeet ñoo xamante ni kenn du leen xisaab, kenn du leen xisaab, kenn du leen xisaab. Nga dugal leen ci buntu yi nga xamante ni mu ngi ci ndeyjooru buntu ajjana yi. Buntu yooyee ñoom rek lañ ko jagleel, waaye yeneen buntu yi ñoom dinañ ko bokk ak ñeneen ñi. Mooy dañuy dugg buntu boobee, ñoom rek ñoo cay dugg. Ginnaaw gi dañuy duggee yeneen buntu yi ànd ak yeneen nit ñi. Lii yenn ci borom xam-xam yi bii leen ràmmu dañ ne yonant bi rek moo ko moom, te loolu sax moo gën a fës, moo gën a fës, waaye nag wute am na ca. Am beneen ramb boo xamante ni it werente am na ci, wala boog beneen ramb boo xamante ni aha yonant bi Yàlla dina ko ko may. Mooy lan? Mooy yenn nit yoo xamante ni ñu ngi biir safara, ne kii jullit, waaye amoon ni ñaaw teef yoo xamante ni ëpp na seeni jëf yu baax ba te Yàlla nag yërëmu leen, daal di leen dugal safara kéem seen bakkaar yooyu. Ñooñu nag aha yonent bi dina rammu ci ñu ñu men ngir Yàlla génne leen foofee, ngir Yàlla génne leen foofee. Lay yuy firndeel ni ay jullit dinañ dugg safara, ñu rammu leen ñu génn foofee, lay yooyu bari na lool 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 lool. Loolu la ñuy wax ci xam-xamu lislaam mutawaatir, mooy ay mbooloo yu bare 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 ci saxaaba yeeg ñi ñëw seen ginnaaw ñoo ko nettali xeet wi le. Naam, bii nag rammu bii yonent bi dina ko def, waaye ku dul yonent bi Yàlla dina ko ko may. Mooy ni nekkul ramm goo xamante ni dañ koo jagleel yonent bi, comme ni nga xamante ni yonent bi dina ramm ba ñi ay jullit yu nekkoon biir safara génn duggi àjjana, kazalika Yàlla dina ko may ñeneen ñu nekkul yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu mel ni malaayka wala ñu nekk ay jullit yoo xamante ni yu baax lañu. Naam, am beneen ramm boo xamante ni mooy shafaatu fi qawmin istahaqu naar fi alla yadxuluha, mooy mu ràmm ci nit yoo xamante ni nag ñoom de bañ leen càmbaree seen mbir ba pare, xool seen jëf, li ci feeñ mooy ñii safara la ñu war a jëm. Mu ràmm nag borom bi, ñaan borom bi ràmm ba ñooñu Yàlla jéggal leen, bañ leen dugal safara, dugal leen àjjana. Yii, mbokk jullit ñi, ñooy xaaju ràmm yi nga xamante ni Muhammad ibn Abdillahi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dina ko ràmmu yawmal qiyaama. Yenn yi moom rek a ko moom, moom rek la ko Yàlla may sax, loolu moo gën a jub ci wax, moom rek la ko Yàlla may. Yeneen yi nag Yàlla may na ko, may ko ñeneen ci jaamam yu baax yi, moo xam ay malaayka lañu, moo xam ay ñeneen nit lañu ñu baax. Yii, mbokk jullit ñi, mooy façon Lu ñu bëggoon teg rek ci kanamu buntu wile mu nekk aw mooy mbëstal, xaw na yaatu, waaye munul woon jaas ñu teg ko ci kanam ngir gën a mën a dégg buntu wi. Ñuy fas yéene nag ëllëg tàmbali nag dugg ci li borom téere bi rotal ci buntu wi ci ay laaye ak waxu borom xam-xam gu mag googee di Abul Abbas Ahmad ibn Taymiya. Ñu leeral loole bu soobee borom bi subhaana. Ñu ñaan Yàlla nag mu dundal ñu ci Alquran ak sunna, dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkil ñu ak yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak yeneen yonent yi ak ñi leen gëm dee ca loole, ñun ñëpp ñu nekk biir àjjana. Yàlla may ñu xéwal gu mag googee mooy gis ko moom ci jëm moom borom bi subhanahu wa taala, comme ni mu ko diggee ñi ko gëm dee ci gëm googee ci Alquran ak ci làmmiñu yonentam salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu koy ñaan moom borom bi ci turam yu màgg yi ak melokaanam yu mucc ayib bi, mu jéggal suñu waajur yi nga xamante ni ñu ngi barzaq ak mboolem julit ya fa nekk. Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni rëcc-rëcc ak ñaawteef. Yàlla na Yàlla yaawi seeni bàmmeel, sëmbartal ci leer goo xamante ni du daj, du fay. Yàlla sëmbartal ci ay xewalam moom borom bi subhanahu wa taala. Ñu koy ñaan moom borom bi dëkk wi de di Sénégal ak mboolem dëkk jullit ñi, Yàlla def ci jàmm, def ci kaaraange, Yàlla def ci koom goo xamante ni daf ñuy santaloo Yàlla ba ñoo jural beew ak goog, waaye gën ñoo jural ñu gën a ngoy ci diine Yàlla ji, gën a topp yonentam boobee. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu, te moom mooy alxayul qayyum, di ko ñaan mu def dëkk wii de di Sénégal dëkku tawxid, dëkku sunna, dëkk woo xamante ni kenn du fi jaamu keneen ku dul borom bi subhanahu, kenn du fi toppi keneen ku dul yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu mu may waa Sénégal tawfiq, may leen i borom xam-xam yu bare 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 yu nandalu géeju ci Alquran ak sunna, waaye am déggin goo xamante ni mucc na ayib goo xamante ni dinañ ko déggee Alquran ak sunna, muy dégginu magum lislaam yi di Abi Bakr, Omar, Uthman, Ali ak seeni àndandoo ak ña ñëw seen ginnaaw topp seeni tànk. Naam, ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, ñi nga xamante ni ñoom la teg dëkk wi seen loxo ñu jiite ko nag, yal na leen Yàlla def jullit yu baax, yal na leen Yàlla def jullit yoo xamante ni def leen njiit yoo xamante ni ñu ñeewante seen xel, seen xeet lañu, ñu yërëm seen askan lañu, waaye ñoo xamante ni seen xel ak seeni xol dafa leer naññ naññ ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy xalaat di ko sotti mu nekk lu muy mucc ayib, dëppook Alquran, dëppook sunna, nekk njariñu askan wi seen diine ak seen àdduna. Yàlla dëgëral leen, may leen tawfiq, defal leen ñi leen di xelal, di leen dimbali ci liggéey googee ñu nekk, ñu nekk ñu baax, ñu ragal Yàlla, ñuy sàmm aqu Yàlla, waaye ñuy sàmm aqu yonante bi, waaye ñuy sàmm aqu mindaafoon yeeg aqu jullit ñi. Naam, Yàlla def leen ñoo xamante ni ñuy atte xeet wile, waaye di atte dëkk wi, teg dëkk wi ci Alquran ak sunna, bañ a jéggaane beneen atte woo xamante ni ñu ngi koy jëlee feneen fu walis Alquran ak sunna. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibni Abdillahi alqurashi almakki thumma almadani, wa ala alihi altayibin altahirin wa sahabatihi almujahidina fi sabilillah, ala man dana bidinihi ila yawmi ddin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.